Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi ñaanaat vidéo bi ginnaaw ba ma nuyoo ziar ba tey. Tey sama toogaay bi ñaar waral na ko, muy maa ngi ñaan ngeen partagé ma vidéo bi ba vidéo bi gën a viral mboolem vidéo bu ma def. Ñaari fan yi nag damaa laal ma Jóob jaw bi, dëkk bi yëngu, ma laal Abdou Lahad Ka, Touba di riir. Man xamoon naa ne su ma tuddee Abdou Lahad Ka wala ma laal lu toll ci mairie bi rek, coow li dana bëri, ndax li ma laal moo sensible, te xam naa ne am na ñu bëri pour bëgg a wax, mënuñoo wax. Man bi may wax, damaa waxaaleel doomu Touba yépp, ndax man awma lu ma defal Touba xaalis, waaye am naa sama kàddu, am sama plateforme, te su ma ci waxee askan bi dégg ma. Ma wax posé ay question Abdou Lahad Ka. Démb ba léegi aw ma jàmm ak ay appel, ñii di ma woo di ma saaga, ñii di ma woo di ma menacé. Yónni ngeen ay nit nag, nit ñooñu woo ma téléphone ne ma soo paree pour noppi ñu xool nu ñu def ak yow. Ma ne leen loolu yëkkatiwu ma woon, man xaalis andiwu ma. Man damaa ñëw ci sama kàddu gi ma suñu borom may, ma xeexal ci doomi Touba, ma ñëw posé samay question. Su fekkee ne aw ngeen ci yoon, ngeen dëggal, jubal, leeral, ma ñëw encouragé leen. Man awma problème boobu, man kenn yónnewu ma. Abdou Lahad Ka, yow yaa ma woo léegi, dafa mel ni xaw ma sa rakk, xaw ma sa mag, xaw ma sa doom, xaw ma sa jarbaat, xaw ma sa entourage. Bi nga ma woowee, danga maa njëkk a woo numéro privé, ma coupé la ndax wax ja neexul. Ma ne kii su ma ko coupé du neex, nga woowaat ma, ma jël la. Damaa enregistré appel bi. Bu kenn foog ne nag damay enregistré waate. Xam nga lu tax? Muy réew mi moo toll ci génne preuve, réew mi moo toll ci lépp looy wax teg ko ci kaw taabul bi. Abdou Lahad Ka, man duma koy ruux, man duma koy jënd galaas. Déglu naa li nga wax nag, danga ne su ma defaatee vidéo di nga ma jàngal àdduna. Damaa bëgg nga jàngal ma àdduna pour man ma xam àdduna ëllëg, ndax daf ciy baax gone bu xamul mag ñëw xamal ko. Man damaa laaj kër yi ngeen di bañ a dégg nag, bu dee moo leen déranger, nga ne damaa dugg ci sa vie privée. Ma ne am nga ay kër. Surtout Lat Joor Jóob bi, man Jóob laa sant, bokk ci famille bu riche. Man maa ngi bokk ci diggante Afe lay ngeen sëy Ndàmmoor faa Demba. Man kenn duma xoqutal. Ma bëgg laa wax ne la bala maa teg dara nag, ma bëgg laa wax yow Abdou Lahad Ka ne la man jarbaatu Aline Badara Lo bii, man doonuma koy ruux. Man doomu man jarbaatu Aline Badara Lo bu Nord Foire, taalibe sëñ Sooyu bu sëñ Abdou Lahad Sooyu bu doonul koy ruux, jarbaatam doonul koy ruux. Li ñu xam nag daa bari. Ñun Tuubaa la ñu dëkk, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, fréquenté leen, xam lu bari, yàggam bappat ba pare noppi toog neutre. Bés bu ngeen ma yëngalee ngato bi, ñu génn ko teg ko ci kaw taabul bi, kenn ku ne dagg yóbbu sa wàll, wala nen bi kenn du ko omelette, dañ koy mayonnaise, ku ñëw camp capp ci sa mburu. Duma koy ruux, duma koy jënd galaas, doonuma ku ñuy xoqatal. Appel yu dul jeex maa ngi koy jot. Ci dëgg laa nekk, muy damaa pare pour défendre Touba, damaa pare pour poser samay question. Bis bi dugg Touba anamu ba yëg ngeen ne oto riim buy daw Touba bu weer jotee day dagg li nga xamante ne 4000 francs da koy dagg ay droit am. Abdou Lahad Ka, ana loolu? Maa ne kër yi, maa ne oto yi. Abdou Lahad Ka, li ma xam dafa bëri de, li ma xam dafa bëri de. Bu dee sa entourage xamuñu nag, man damaa xam ba pare ne patt toog. Bu ngeen ma woowaat seen appel bugguma koo gisaat ci sama téléphone. Sinon barki Serigne Saliou Mbacké, ngato bi dinaa ko teg ci kaw table bi, ñu daggandoo ko, partagé ndoo ko, kenn ku ne jël la nga ci yóbbu. Te bu boobaa da nga génn Touba. Maa leen gën a sati, gën leen wuyu. Beneen bi ci topp mooy man pare naa jël sama bakkan bi tey la ko def ko addee Serigne Touba ngir Touba jag. Man awma lu dul Serigne Touba. Baay di murit, yaay di murit, maam di murit, sama juróom-ñaari maam yépp di kàngam, jàng alxuraan ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Man duma tàppet, duma koy ruux. Maa ngi teg sa appel bi fii nag. Du yaane bu ma waxaatee partagé leen ma ko moom ba mu dégg boppam, mu xam ne li mu wax ak man dama koo enregistré. Man du ma dof, ci réew mi laa dëkk. Ñun ay booy Mbàkke lañu, ay booy Bawol lañu. Ñun xam nañ bu baax dëkk bi nu muy doxe. Dama ne li woon woon ni na. Waaw.
Da ngay déglu li ma lay wax.
Waaw, man li ma la wax yomb na. Xam nga yaa jël sama numéro téléphone, woo ma, nuyu ma, ne ma salaamaaleykum, ma ne la maaleykum salaam. Am naa droit ne la kooku kan la, nga ne ma am xam man la kan amul solo. Ma ne la ma nit wuyu la amul solo. Sëñ bi, ñun ñëpp ay.
Man la Babacar.
Babacar man.
Ka.
Waaw, boo Babacar Ka man.
Man la Babacar Ka mu Abdou Lahad Ka.
Waaw, maa ngi lay déglu, lii laa soxla woon.
Léegi da nga am ci loo wax ci Abdou Lahad Ka.
Waaw.
Yoo xam ne li nga wax dara leeru la ci xamu.
Yow ci li nga foog.
Non,
Man jéemu maa xam sax Abdou Lahad Ka. Ci li ma xam ci moom, li ma xam rek laa wax.
Non, xam nga léegi, xam nga man wérante wu maa yow.
Man mii tam wérante wu ma de.
Li ngay wax, non, déglu ma wax la.
Maa ngi lay
Man wérante wu maa yow. Li nga wax, da nga wax tooñ ay nit, yëkkati sa wax ji teg ko ci deru nit, loo xam ne dara leerul, loo xam ne yoon daf koy tere.
Waaw.
Article 46, 47 daf ko tere.
Ngeen dem porter ma plainte, ma wuy si leen.
Non, déglu ma wax la. Ba pare nga am su fitu wax sa tey bakkan ne yow lii yaa ko gis ci Abdou Lahad Ka te ne lu amul. Léegi ak dëgër fit gi nga dëgër fit ba toog di ko wax. Ñi nga wax ci mu jëlaat beneen gis yaay wax barki démb beneen audio boo xam ne concernant mu jëf ci Abdou Lahad Ka, ba pare nga xëyaat memaat.
Man defaluma kenn audio. Man li ma def ay vidéo laa def, defuma benn audio, audio wu ma kenn.
Non, déglu ma la. Non, soxna ji, li ngay jaay lii nit ñi passé nañ ko. Pour li ngay jaay nii di naan ay defuma audio yi passé nañ.
Waa déedéet, wax day leer. Defuma audio, damay bañ nga ne dangaa def audio. Defuma kenn audio, vidéo laa def, dugal ko sama jëmmu man.
Waaw, mais léegi pourquoi nga am audace loolu di ko wax ci Abdou Lahad Ka, di tooñ, yëkkati sa làmmiñ ak ñeme Yàlla, ñeme Yàlla ko tax ngay wax loo xam ne leerul la?
Mooy ma bokk ci Touba, bokk ca mairie ba, samay droit nekk ca mairie ba. Su ma gisee ku yor mairie ba te doxalul la déngoog mairie ba, am naa droit ma wax ca sama droit, ma wax ci sama xalaat.
Am nga droit wax ci loolu.
Waaw, ma wax ci sama xalaat.
Amoo droit ci vie privée jàmbur te li ngay wax dafa amul.
Yow sëñ bi, demal fooyi.
Déglu ma wax la, déglu soxna si. Xam nga yow da nga am vidéo bay wax, xam nga am nga vidéo bay wax, yow fan nga ne?
Waaye yow, man fan laa nekk daa jaral laajte. Boo ko bëggee ma wax la ko, boo ko bëggee ma wax la ko.
Fan la?
Maa ngi Touba.
Non, nekkoo Touba.
Ah, lu la ko xamal? Kon yaa ngi def say gëstu, xam nga.
Déedéet, dama ne la déglu ma la.
Dama ne du yaa ngi def say gëstu, xam maa ngi Touba, nekkuma Touba. Kon defal say gëstu ak say, déglu ma rek, déglu ma rek, defal say gëstu ba xam fan laa nekk kon.
Xam nga dama lay, non, defal naa àdduna li ngay def du àdduna. Àdduna xam naa ne maa la ko gën a xam 100 000 yoon ak.
Man xaw ma ko ndax barki démb laa jóg.
Mënoo wax loo xam ne tamit sa dëgëru fit, wala ngay wax loo xam ne nag sax ñeme Yàlla ci nga ko teg.
Man li may wax du ñeme Yàlla, preuve laa ci teg. Abdou Lahad Ka defalul dara waa Touba. Abdou Lahad Ka defalul dara, Abdou Lahad Ka defalul dara waa Touba gi ngeen di bañ a dégg, loolu am na.
Loolu waxuma la deful dara, loolu yéen nag Abdou Lahad Ka la wax ko teg.
Kon léegi lan mooy problème bi?
Non, vie privée jàmbur.
Vie privée jàmbur ci lan laa dugg ci vie privée jàmbur?
Déedéet, léegi defal naa.
Waaw, wax ma rek li ma dugg ci vie privée am.
Déedéet, xam nga yow da nga ne Abdou Lahad Ka am na lii, am na laa, am na lële.
Am na ko kay.
Waaw, xam nga loolu lépp dégg.
Am nay kër kay. Abdou Lahad Ka daa wuti kër. Abdou Lahad Ka am nay kër.
Non, yow yaa ne am na R+.
Am nay kër. Dama ne la Abdou Lahad Ka am nay kër. Man L+4 ak néegub senga ci am, am nay kër. Am nay kër.
Non, mais li nga wax ci vidéo yi xam.
Dama ne am nay kër. Abdou Lahad Ka am nay kër.
Non, Abdou Lahad Ka am nay kër rek.
Waaw, kon kay am nay kër. Dama ne la sëñ bi, li ngay def nii amul njëriñ. Man woo gi nga may woo xoqut. Dama ne la lii ngeen di def nii xoqutalu ma. Lii ngeen di def nii tiitloowu ma. Lii ngeen di def nii ragalloowu ma. Baa yéen xamu leen ne man nekkuma koy ruux. Démb ba léegi maa ngi jot ay appel. Démb ba léegi maa ngi jot ay appel ci ñu may woo téléphone naan ma su fekkee pare nga pour noppi, pare nañ. Xol man duma ko ñuy korompu, man duma koy ruux.
Non, non, non.
Man duma ruux.
Loolu ko la ko wax bi ñeme Yàlla.
Waay barke Sëriñ sa yëg nga ne mu Joob Jawbe woo na ma boppam. Yéen bu ngeen ma mu Joob Jawbe woo na ma.
Waaw.
Waaw, kon man xoolal, dama ne la, dama ne la, ay waay, bu ngeen ma yëngal, dama ne bu ngeen ma yëngal.
Waaye Waaye wa
Bu ngeen ma yëngal. Am na lu ma ciy seet de.
Comme importance balaa bu leen ma yëngal, dama ne la ku la wax ne la pare nañ ko wax nii ko du dëgg.
Ah, du dëgg te ngeen Waay yow, man yow.
Nii ko loolu du dëgg de. Man nga lay woo, non, defal naa ko, man nga lay woo, xamoo ma sax.
Waaw yow.
Ku la wax loolu, ku la wax loolu nii ko du dëgg.
Barke Serigne Touba Mbacke, ñu ma xam, ñu ma xam, ñoo xam ne ci yéen lañ bokk. Déggu li ma la wax, man appel yi ngeen maa ngi mi ngeen man li ma la wax du deñ. Neel yow yëgoo, yow mën nañ laa defal te même nit ñi am nañu jege Abdou Lahad Ka, même mën nañu liggéey ca maire, mën nañoo defal Abdou Lahad Ka.
Audio bi des na de, appel bi dafa yàgg de. Dinaa ko ñëwaat leeral, continuer ko ci beneen vidéo. Appel bi dafa yàgg. Ma wax leen ne leen yow mi ma woowoon ne bu ma defaatee vidéo ci Abdou Lahad Ka, maa ne Abdou Lahad Ka am na ay kër, am na alpliskaat, Abdou Lahad Ka yorul mairie bi, Abdou Lahad Ka dimbaliwul waa Touba. Li ma xam nag bëri na, li ma xam bëri na, li ma xam bëri na. Man nag bu ma gone tooñee dama koy jël dem duma baayam.
Bu ngeen ma wax loo, gënu leen maa dëkk Touba, gënu leen maa nekk murit. Saa dex bàyyi di murit, yaay di murit. Abdou Lahad Ka, yow yaa ma woo, yow appel bi ma teg léegi nii, yow la, yow yaa ma woo, yow Abdou Lahad Ka. Maa ngi sàkku nag ñaan ci waa Touba Mbàkke gépp, ñu fasaaleel ma, ñaanaaleel ma, ndax xam naa ne xeex bi ma dëgmal du yomb, waaye maa ngi ñaan suñu borom def ci ndam. May yëgle ne li ma woo nag ci ay kilifa pour encourager ma moo ëpp li ma woo di ma wax lu négatif. Man nag tudduma lu jëm ci leneen. Abdou Lahad Ka, bis boo paree pour aw ci yoon wi, barki Rasulillahi mi ma yaakaar, pare naa pour lépp loo def ma fësal ko pour Touba nekk ci jàmm. Waaye maa ngi sàkku ñaanu ñépp. Abdou Lahad Ka, yow yaa ma woo, ma teg nag sa beneen doog a mën a ñëw eggale li ma bëgg a wax normalement.
Ci la jógee, ku la ko wax ne la làkk ci la jógee, nee ko du dëgg.
Loolu amaluma importance sax man, ndax loolu yëpp amaluma importance, ndax man du ma ko ñuy geer.
Dama ne la, déglu ma wax la bu baax. Dama ne la, xam nga dangaa, xam nga tooñ nga benn yoon, tooñaat ñaari yoon, du ñett nag. Dama la ko wax, du ñett. Te bis boo waxatee ci Abdou Lahad Ka lu leer, dinaa ko jëflante ak yow.
Barke Rasulillahi mi ma yaakaar, ci darajey Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy sama wasila, su ma gisaatee lu ma war a wax ci Abdou Lahad Ka, ma génn waxaat ko ci Abdou Lahad Ka. Du ma koy ruux.
Man waaw, doo koy ruux de, loolu xam naa ko, mais sooy wax, waxal loo xam.
Du ma koy ruux.
Li ngay wax
Boo ma tëkku, xalal ku ma tëkku rek laay bañ. Xolal nga wax ak man ci négocier moo ëpp importance suuf nga di ma jéem a tëkku. Du ma koy ruux.
Yow la kan benn ko.
Même yow it, yow la kan? Yow it, yow la kan? Yow mi ma woo, yow la kan? Yow mi ma woo ba wooy ma numéro privé, yow la kan? Su ma neexoon du ma la wuyu di. Damaa bëgg a xam yow la kan. Yow la kan? Yow ak ban importance nga am yow it ba di ma woo? Damaa xam yow la kan.
Li ma la wax pour nga dégg ko.
Ma ne li ma la wax pour nga dégg ko muy su subaa su ma gisaatee Abdou Lahad Ka, lu ma war a wax ci moom, ma wax ci moom.
Loolu defaat ko, loolu amul benn problème, defaat.
Waaye du yaa ngi ak sama compte, ma envoyé la sama lien, envoyé ma message WhatsApp, ma envoyé la sama lien.
Tuuti say contact say.
Ma ne sama fuu ci yow, ma ne sama fuu ci yow, du ma koy ruux.
Des na ba tey, des na ba tey, waaye damay ñëw rek ma leeral. Abdou Lahad Ka, ci biir fii danga ne ma su ma la tuddaatee. Abdou Lahad Ka, man damaa yore li may wax, dama am fu ma ko teg. Li may wax na ko ay nit dem gëstu ji. Abdou Lahad Ka, màggalu daaw wàcce nga ay conteneur. Conteneur yaa ngi ko wàcce ci gaarasu Dakar bu bees bi, ci seesu APR ba fa mu ne. Bi nga wàccee conteneur bi, conteneur bi ay matériel yi oto nga ca, ay frigo nga ca, maanaam conteneur bi lépp lu ngeen foog ak lu ngeen yaakaar ay millions la. Télé ba woo dara. Xam nga koo fa njëkk a teg? Sa soxna nga fa njëkk a teg muy jaay. Nga jële fa sa soxna fi mu sa doom ju jigéen moom nga fa teg, moo fay jaay. Waaye jaay ñu ko ubbi de. Li tax juboo mooy place ku ko ubbi di nga ubbi buntu ya, ku ñëw jënd, privé nga koy jaay. Abdou Lahad Ka, lii ma lay wax, soo ko weddee ma démentir la. Privé nga koy jaay. Képp koo xam ne jaay nga ko fa bagage, guddi la ko oto bi di sëf, guddi la la koy wàcceel. Te am na ay commerçant yu bari yu fa doon jënd si ay télé, yu fa doon jënd si ay frigo, ay cuisinière, ay matériel oto, lépp luy pièce de détail ci oto. Soo demee wër ko foofu di nga ko fa am, waaye buntu yi du ubbeeku, njaayu privé lañ koy jaay. Comme tey jii ay mbokk ma la koy wax, wala tey man ma dem jënd fa, xam ko nit mu wax ko, kooku dem jënd privé. Kon Abdou Lahad Ka, benn ngi noonu ci sama deuxième bu ñëw ma wax ko. Du nee nga su ma waxaatee ci yow, maa gën a xam ne appel bi yow la, maa gën a xam ne yaa ma woo, waaye damaa demaat coupé def samay gëstu xam ne yow la. Abdou Lahad, du ma ruux, nee naa la nañu wootante ñu waxtaan ci labiyaabul. Touba daa jot ñu jot seen àq ak seen yelleef. Sëriñ bi def na lu mu man. Touba du ñu fay ndox te sëriñ bi moo koy fay. Touba dëkkub yërmande la ngir sëriñ bi ci yërmande ñun. Touba heure bu problème amee, Sëriñ Muntaxa génne ay millions jox ñu ko si yërmande jum ñu yërëm. Sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla guddalu fanam, yal na ko Yàlla aar, yal na ko fi Yàlla bàyyi ba mu eggale mébétu maamam mi. Sëñ Abdou Lahad Ka, dañ laa teg ci mairie bi nga liggéey, teguñu la fi ngay defar sa avenir doom, sa avenir bopp. Ñun waa population Touba ñuy souffrir. Mairie lañ la dénk. Mairie daa am loo xam ne mairie bi la war, muy làmp mbedd yu yàqu, mairie bi la war. Oto mbalit yi, mairie bi la war. Yenn tëli yi nga xamante ne mi ngi am ay yàqu-yàqu, mairie bi na ci def droit am. Bu mbënd mi ñëwee Touba, nga def ci sa droit. Abdou Lahad Ka,
Man duma kuy ruux. Man ba nga ma woowee laa xam ne am naa ndam. Mat Jóob Jawbe, yow woo nga ma, yow Mat Jóob Jawbe woo nga ma, la nga ma wax dégg nga ko, man dégg naa ko. Te bu ngeen deful ndànk, yow Mat Jóob Jawbe, maanaam li nga wax lépp laay génne, bal bi tàkk. Woo nga ma. Yow ba nga ma woowee dangaa ruux, yow Mat Jóob Jawbe, yow dangaa ruux. Ndax ka la jox sama numéro dégg nga lam la wax. Ba nga ma jotee tamit ànd ngaa ko dal, wuyu ma ci dal, ma tontu la ci dal, nga wax ma lu bari. Xoolal, est-ce que yaa ngi xool? Est-ce que yaa ngi xool? Kuy dem armu dangay am guerre. Man duma kuy ruux. Man Touba laa dëkk, juddoo fa, yaroo fa. Man avenir u Touba laay xeexal. Lii sama wax ji ay démb ak tey, li ma su ma leen tegaloon ay audio. Yow Abdou Lahad Ka, yow war ngaa yor mairie te yoroo, te doo yore làmp mbedd. Pourtant am na benn handicap bu fa mus a ñëw ba fexe ba gisanteeg yow audience, dëkk ca yoonu kër ñang, wax la ne la seen koñ de dafa lëndëm, làmp yépp yàqu. Xam nga loo ko tontu, yow Abdou Lahad Ka? Danga ne ko mairie bi amul làmp yu muy joxe, ndax waa ji da ngeen a tegoon ne kuy yalwaan la. Waa jooju moo leen ëpp capacité, waa jooju moo leen ëpp niveau. Waa jooju yalwaan nekkul ci moom, kooku nekkul handicapé buy yalwaan, kooku du handicapé. Xel mooy handicapé, te xelam handicapé wul. Kooku am maçon la woon, ancien maanaam maçon la woon, dafa doon tabax ab L+4, daanoo ca kaw, daanu, ndiggam damm, mu mujjee ci loolu. Bitigam la yor di jaay, yore ay business am. Waaye suñu borom dimbali na ko ba nga ko waxee loolu, mu def ay dugg-duggam ba ay kilifa dimbali ko ba koñ boobu yépp mu def fa ay làmpi mbedd. Te da ngeen koo toroxal. Ab seesam, sees bi muy toog damm, mu del si ñëw ne la man de sama sees bi may toog dafa damm, may ñaan ndimbal. Danga ne ko mairie bi amul seesi handicapé yu muy joxe, dimbaliwul kenn, ndax ku yalwaan ngeen ko teg. Yalwaanut. Abdou Lahad Ka, dañ leen a teg Touba, liggéey leen, dimbali sëriñ bi. Doomi Touba gis ci boppam, ku dul doomi Touba gis ci boppam. Touba dafa am ay valeur. Ay gone yi Touba sonn nañu. Ku ci jàng alxuraan, ay kàngama fa ne. Boo paree amoo loo def. Boo deful maçon, defoo mécanicien, defoo menuisier bois, ambulant woo, bu nawet jotee boo bayiwut amoo loo def. Jigéenu Touba kasaalika. Jigéenu Touba koo ca gis bu amee 15 at, boo ko gisee dangay jàpp ne am na 50 at ndax coono bu muy dund. Loolu jeex na, gas yi. Li may wax nii yombul de. Maa ngi dégg nag ñenn ñi buñ ma woowee, am na ku nekk ci sa ginnaaw, ku nekk ci sa ginnaaw dalay gënu demen bëggal sa bakkan bi. Barke Sëriñ Saali Mbàkke mi ma yaakaar, li ngeen foog ak li am bokkul. Gis naa nag benn influenceur génn ne nee na day défendre Mat Jóob Jawbe. Ma di la xamal ne la man woo ngeen ma pour ma noppi. Man duma influenceur bu ñuy jënd. Man làmmiñu Tuubaa laa. Man doomi procès bi laa, magi procès bi laa, bàjjanu procès bi laa, jigéeni procès bi laa, doomi procès bi laa. Man damay xeexal sama réew. Man nekkuma influenceur boo xam ne képp ku ñëw jox la xaalis rek nga dem jooyal ko ci internet bi. Man duma kooku. Man li ma doon xeex bi ñu ko gañee, damaa dem sama dëkk, continuer di xeexal sama waa dëkk. Képp koo xam ne dëkk ba nga dëkk am na fa lu la naqari te xeexaloo sa doomi réew ngir sa intérêt yi bopp, yor sa téléphone bi, koo vidéo, koo waxal lu baax mu fay la 10 000 francs. Man duma saar yooyu. Man xam naa nu ñuy wute xaalis. Yéen ñi dëkk bi yéen a mën a wut xaalis ak sama mii di jigéen. Duma ko def. Ku ma mës a gis foo ma geere, génne ko. Ku mës a gis foo ma yónnee xaalis, génne ko. Ku mës a gis foo ma yónnee, foo ma woowee téléphone ma ruux, génne ko. Man du ma ruux. Sama bakkan bi dund ak dee laa yemale, waaye bu may dee naa dee ci loo xam ne bu ëllëgee samay doom fier ci ne seen yaay wala samay sët fier ci ne seen maam bokkoon na ci ñuy xeex ci histoire Sénégal. Damaa gën jigéen ñi talaatay ndeeree boole woon seen bopp, taal seen bopp ci néeg. Man sa tub la Joor Jóob la, balub fii moo rey sama maam, balub kanam. Te man balub kanam boobu moo may rey. Abdou Lahad Ka, Abdou Lahad Ka, nañu ko waxtaane. Nga liggéey, wàcc sur le terrain, wane ay preuve, ñu ñëw génneel la ko, wane li nga liggéey, nga dimbali waa Touba, jàmm ne ñooyu. Lii laa soxla, soxlawuma leneen. Maa ngi xaaral sa beneen appel. Fi ma dëkk nag moom ngay laajte. Man Touba laa dëkk, doomu Touba laa. Dëkkuma fenn. Man fépp fu ma nekk rek damaa daani doole. Su ma amee damay ñibbi si Touba. Guddi guddi Touba. Sama bakkan bu desee ci loxo, jël ko ma jox la ko addi Serigne Touba. Tëkku nga ma nag, waaye maa ngi ñaan na ma ñëpp ñaanal. Serigne Touba rek laa yaakaar ak Serigne Fallou. Sa bitig bi nag xam nañ fi mu nekk. Ku jub du def loolu. Génnal nga wax ci loolu. Conteneur bi, génnal nga wax ko. Yow ku ñu dénku mairie ngay wàcc ay conteneur.
Di tabaxi kër,